Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sangam bi sallallahu alayhi wa sallam, di ziar ñëpp rek, di jéggaluwaat ñëpp rek ci taxawaay bi ak toogaay bu xaw a yàgg bi tuuti, waaye lépp pas-pas la rek ak cofeel. Xanaa di jëmale kàddu rek ci bis bi nga xamante ni bi moom la ñu dippee Samba Meissa Gueye, di lépp ci ñëpp. Moo waral it bis bi ñu ko dippee it, kenn toogatul, kenn taxawatul, ndax lan? Bëgg réussite bis bi moo waral mbooloo mi daal di teel a ñëw na fas yéene ànd ak moom ci bis bi nga xamante ni bi Cheikh Sidaty Gueye moom la ko dippee. Mbooloo mi nag moo waral ñu dajaloo fii ngir ànd ak moom, gunge ko. Lépp nag jëm ci lenn lu dul lenn rek, lu dul jëfam diggante moom ak doomu aadama yi, li mu jëflante ak nit ñi. Loolu nag du sori, ndax Yàlla dafa ni bi képp ku oyof ma yéege la, te moom dafa jël léppam oyofal ko ba mu oyof, ànd ak ñëpp, maase ak ñëpp, mag mag ñu bari nag, waaye dafa jël lépp rek oyof, oyof gi nga xamante ni bii suñu borom moo ni képp ku ko def rek ma yéege la. Kon moom Yàlla dina ko yéege, te Yàlla na ko suñu borom yéege. Gannaaw loolu it duñ def lu dul rek mën a ubbi jotaay bi, di tàmbalee ci lan? Sant suñu borom mi nga xamante ni bii moo ñu may kàttan, may ñu doole ba nu fekkee bis bii, ñu fekke ko, may ñu ak talit ba nu fas yéene jëm jublu ci biir bés boobu. Gannaaw duñ def lu dul ab li nga xamante ni bi am mbindeef moom ak diine bu mu mënti bokkit, loolu la ko Yàlla sant, mooy lan? Ñaar yi: di ko ñaan mu lay may, di ko jéggalu mu lay baal. Moo waral duñu fas yéene def lenn lu dul ubbee ci loolu suñu borom sant ak yenantam boobu nga xam mooy ndawam ak bépp yenant rek mooy santaane boobu, mooy lan? Jublu ñaan suñu borom, jéggalu ko, tinu ko, ngir lan? Wàcce yërmande ci réew mi ak réew yi ko wër yëpp rek, may ñu jàmm, jàmmal ñu. Kon duñ def lu dul ku ci nekk rek ak foo mën a bokkit, boo fa ñaanee suñu borom mu nangul la, ndax Yàlla moo bind mbindeef yëpp, te mbindeef yëpp benn lañ ci moom. Kon duñ def lu dul jàng Fatiha ak Fallaxi ak Naasi. Ginnaaw bu nu musloo ci seytaane mi nga xam ne borom doole la, dañ muslu ci moom ba pare jàng Fatiha ak Fallaxi ak Naasi. Maam loolu nag dafa doon loo xam ñun ñëpp ñoo ko war a maase jàng ko. Képp koo am ci, képp koo xam tamit nekk nga ci leneen it, ci beneen diine it, nga jàng ko, nga jàng maanaam la la sa diine sant, nga def ko, ñaan suñu borom, ndax suñu borom moom ñëpp lay may, amul kii, amul kaa, raxmaanam gi moom ñëpp ci dugg. Kon bisimilahi rahmaani rahim.
Di fi ñëw tey ngir suñu rak di Samba Gueye. Man la Adja Fat Fall, di kër Ablaye Yàqin, muy sama rak. Maa ngi ànd ak sama jabar ji di jabaru rakkam. Ñu ñëw tey di ko seet si moom madame Kassé, ndax dañoo ànd ak moom ci kër Ablaye Yàqin, muy nit ku baax. Papaam di fa jëf-jëf ju baax, di chef de quartier ba, amul lu mu deful ca koñ ba. Li ñu koy jooy kay mooy teel a dem, te jooyuñu ko sax, ndax bi mu demee teg nañ fa rakkam. Bu fekkoon dafa ne di def lenn lu ñaaw, duñ fa teg rakkam. Dafa ne yor kër Ablaye Yàqin, yor bu rafet. Ba bi Tické ñëwee, mu ñëw ci kër ga wax ak ñun, ñu ànd ak moom, ànd ak Tické di politique ak moom ak sama doom ji di madame Kassé. Ñu ànd ak ñoom ànd bu rafet nag, te ba tey jóguñu ci ni ñu ànde woon ak naa di ci kontaan rek, di ci kontaan, ndax jox na ko nag ñu jara jox. Madame Kassé mii ak Samba Gueye mii, Ndeye Tické di suñu responsable, ku ko jara jox la ko jox, ndax xam naa li ci war lépp dinañ ko ci def. Délégation baa ngi, bu fekkoon dafay ne jàppalewul woon nit ñi, kon du jaral kenn jóg, ndax tey programme yi bëri na, waaye nag dañoo bàyyi boole suñu lépp dikk ñëw teewal leen, ndax nag dañ koo jar. Ñu kontaan nag ci cër bi mu ko cëral, ndax nag dañuy ay xale yu yaru yu neex a àndal, moo tax ñu dagg suñu yitte rek, comme li ma wax léegi rek, ñëw di sant nag madame Tické, Ndeye Tické lu baax, madame Diop bu baax a baax.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di nuyu son excellence bi ñu fi indi, muy madame l'ambassadrice Ndeye Tické Ndiaye Diop, ndax moo waral tey jataay bi gannaaw Yàlla, ndax moom moo ñu booleeg Samba Gueye, mais ñu ñëw wuy si nag tey Samba ak madame Kassé, mais tamit di sunu doom, di kontaan rek nag, di fas yéene gunge Samba rek ci bis bi daal. Waaw, xanaa kontaan rek, kontaan ci Samba, parce que tamit Samba bu wootee ñëpp war a ñëw, ndax dafay yëg doomu aadama, amul xale, amul mag, amul moom daal, ñëpp la yemale. Xale bu tuuti rek mën na ko taxawal fii léegi, wax dëgg fa Yàlla, ndax dafa am yëg daal.
Waaw, Samba dafa bëgg ñëpp. Waaw, moo tax nag bu wootee nag nii rek lay mën a mel. Fas yéene ko nag gunge rek nag, ànd ak moom. Ñu ngi ci gannaawam rek nag moom. Tey moom ñu ngi ci disposition am rek, waaw, incha Allah.
Man la Cheikh Tidiane Dione, nekk ndaw ci kër madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, nekk également, du ma ni Samba nekk collègue ci ñun, mais suñu frère la, parce que ñun ñëpp daf ñu uuf. Donc man noonu laa ko mën a jàppee, sunu frère la, sunu kilifa la, koo xam ni moom ak madame Kassé, ñoom ñi nga xam ne ñu ngi fi nekkal madame la ministre tey, ah, jooyuñu ko, jooyuñu madame la ministre, ndax taxaw nañu taxawaay bi nga xam ne moom la madame la ministre waroon na taxaw ci ñun. De passage ñu koy nuyu, mission bi ko Yàlla jox, Yàlla mottali ko, di rafetlu vraiment bis bi tey. Bon, sentiment bi may am ak yëg-yëg bi, moi je dirais que ni mënuma ko natt, ndax boo ma gisee sax maa ngi xëxët, ndax bi ma wàccee dama dem ci soxna si ñu war a ñëw, ndax moom Samba yi tamit da ko ji teraanga, yemul ci ñun ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom rek, waaye lu bokk ci madame la ministre la bokk ci moom, da koy jàppe nam la jàppee. Moo tax mu mbir mi rëy ci ñun. Sentiment bi mënuñu ko natt. Dama wàcc, julli defuma ko, damaa jàpp jóg, ndax j'étais sous pression, ndax ku fi xewle Samba dalay taxaw, la war ci yow, la war ca madame la ministre du ko tànkamlu, da ciy dox ba moom daal sa mënuma ko natt. Moo tax man la mënuma koo natt. Sama xol dafa sedd, ndax liñ ko tudde tey, man dama naan ëpp na ko sax, ndax li mu représenté Thiès, taxaw bi mu taxawee madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ànd ci ak jigéenam madame Kassé, ànd ci ak équipe bi yëpp. Bis bu Yàlla sax Samba mu ngi toog di dalal ndawu madame la ministre, bis bu Yàlla sàkk Samba mu ngi toog di doxal liggéeyu madame la ministre fii ci Thiès derrière son excellence le président de la République. Donc nit bu mel noonu, dama naan luñ ko tudde rek, man pour man ëpp na ko. Moo waral tey nga gis ñëpp teewal ko, ñëpp ñëwaguñ sax, parce que dayoo Samba ëpp na lii. Moo tax sentiment bi nit di am moom du ko mën a natt vis-à-vis ak Samba, tax amuñu luñ ko war a mën a fayee. Xëy na à travers cette journée là la ñuy jiima def rek la wolof naan as lëf lañ ko mën a fayee.
Waaw, teewaay bi li ko waral suñu benn grand bu baax, muy grand Samba Gueye. Waaw, nekk nit koo xamante ni nit ku modeste, waaw, nit ku wàcce boppam aussi, doon nit ku mën a boole, nit ku baax a baax a baax. Vraiment mbaaxaayam foo ko natt rek weesu na fa. Connaissance bi yàgg na yàggul, waaye nit ku neex a àndal la, nit ku neex a fréquenté la. Bon, ñu koy ñaanal la muy am bis yu mel nii, mu doon ay bis yoo xamante ni bisu mbégte lay doon. Di ko ñaanal nag bis bi doon bis boo xamante ne ni bis bu réussir lay doon. Waaw, di ko ñaanal yeneen édition yuy ñëwaat ci kanam si kàttanu Yàlla.
Waaw, santaat rek, santaat, santaat bu baax a baax, parce que ku xam Samba xam ni nit la koo xamante ni nitu ñëpp la, te ñëpp lépp la, ci taxawaayam, ci xolam bu laab, ci pas-pasam, ci yéene ñëpp. Samba parfois man damay joteeg moom sax léeg-léeg ci moom sacrifice muy sacrifice moom kii doomu aadama yi. Samba mën naa yor benn 50 000 léegi joxe ko toog. Loolu suñu borom moo ko mel noonu, xolam moom moo ko sonal, ndax baaxam, ndax laabiram. Wala Samba day nekk nit koo xamante ni à chaque fois lu mu xewle, lu mu mën di demee, ñun ñi nga xamante ni ñooy ndaw ñi jige ko, côtoyé ko, mënuñu dul toog ci wetam. Ndax Samba parfois dama naan école la, ci waxeenam, ci jëfinam, ci bëggam lu rafet. Te kooku bu amee bis bu mel nii, wax dëgg Yàlla, ma gis gars yi nga xamante ni mooy jeunesse bi àndoon day tig, nga xamante ni depuis booba léegi ñu ngi fi, ñoo xamante ni tey ñu ci bëri politique sax kenn mënu ba ñu génn, ñëpp génn ñëw ñi dañuy ànd ak Samba gunge ko. C'est parce que loolu mérite la, lu mu liggéey la, lu mu jëfal la. Ñun mënuñu lu dul di ko ñaanal borom bi gën ko sàmm, gën ko taxawu, defal ko tawfeex, sutura siyaatu barke Serigne Touba. Samba moom mënuñu wax ci moom, en fait c'est quelqu'un d'extraordinaire, c'est quelqu'un boo xamante ni wax dëgg Yàlla sosam ñun moom école lañ ko def, lu dul jàng ci moom, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko suñ kanam ba moom li nga xamante ni yéene nañ ko ci jëmmam ji dund nu ba suñu borom mën ñu taxaw ba mën ko teral ci barke Serigne Touba Xadim Rasul.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Djibril Wade, bokk ci staff madame le ministre. Donc je pense que li waral tey jii mooy bisu Samba Meissa Gueye. Aussi ñu pare na ko si guddi gi naan Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Mu nekk loo xamante daf ko mérité, ndax wax ci Samba daf may diis. Li ma koy fa di wax moo référence, parce que c'est une référence pour moi aussi, nekk un homme très humble, modeste, wàcce boppam. Ndax xam naa ni Samba Gueye, tout le temps, du lundi jusqu'au dimanche, permanence bi dafay ibbeeku. Permanence bi à chaque fois dafay fees, donte il y a pas d'activité, mais gis nañ ni Samba dafa ibbil buntu ñëpp. Donc lépp loo xamante ni ministre son excellence moo ngi ko doon taxawee ay njabootam te mu sori, moo ngi koy taxawee moom ak Maram Kassé. Je pense que gis Samba Gueye, gis Maram, gis nañ ministre, parce que ñoom tamit suñu leen gisee rek suñu xelee daal. Je pense que lépp luñ loo xamante ne ministre moo koy doxee, ñoom ñoo ngi koy dox ci sutura ak si soo xam ne ci dignité. Donc di wax ni rek bis bi biñ ko tuddee, mu jël ne delloowaat naa leen ko seen bis la. Yaakaar naa ne loolu rëy la. Donc di remercier ñi fi toog ñëpp, toutes les femmes et aussi les jeunes, di am mbégte, di am kontante. Je pense que aussi di nuyu passage son excellence madame Ndeye Tické Ndiaye Diop. Xam naa ni su fi nekkoon moom day ànd ak ñun, waaye comme que nekk fi, donc Samba moo ngi fi ak Maram. Yaakaar naa ne dañ ko doxee comme ni ñu ko war a doxee. Bés bi suñu bés, xam naa ni tey dina neex. Jërëjëf.
Waaw, man maa ngi tudd Joachim Ndione laa tudd. Maa ngi bokk ci staffu madame Ndeye Tické, madame le ministre son excellence. Donc depuis bi ma fi ñëwee, daanaka Samba Gueye moom daf ma jàppee comme frère. Donc depuis boobu ñuy joxalante di dox, mais jàpp naa ci moom nit koo xam ne Samba gor la, nit ku am yëg-yëg la ci nit, nit ku am ngor ak kóllëre ci nit. Ndaxte mënoon na ne ah Joa day gëj nañoo gisante wala bokk ma ak moom dara mu bàyyi ma, waaye depuis boobu daf ma jàpp comme nit. Su ma gisul dana ma woo, man su ma gisul dinaa ko woo, lu ma xewle mu taxaw ci. Récemment rek laa woo madame le ministre pour mu jàppale église bi, mais Samba daf ko def problème am di woo madame le ministre suba ak ngoon ba madame le ministre jàppale église bi. Moo tax bés bi tey bi ma ko waxee dama cee kontaan, dama ne loolu de dinaa dem ànd ak Samba ci bés bu mag boobu. Di ci gërëm Cheikh Sidaati bi xool Samba jagleel ko bés bi tey. Jagleel na ko nit ku ñu jara jagleel, mooy Samba Gueye moomu. Di ci boole aussi Maram Kassé di jigéenu Samba. Foo gisee Samba gis fa Maram ci wetam. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñoom it nit ñu am xel lañ. Bi ñu leen jagleele bis bi, dañ ko jël jagleel ko madame le ministre. Xam ne madame le ministre nitu diine la. Nitu diine la, ku lépp luy jëm ci diine da ko faratal. Looloo tax bés bi tey man ma sawar a ñëw ci bés bi tey. Mënoon naa ne bokk ma xaw ma dara lañ fay waxi, mais dama ne damay dem fekkee toog ba mu jeex ma doog a ñibbi.
Maanaam yëg-yëg ngay wax.
Yëg-yëg, waaw, daanaka waaw, loolu la. Waaw, dama cee sentir sama bopp. Looloo tax ma déplacé wu ñëw tey ànd ak gunge Samba ak Marème Kassé.
Jàngat bi ma si am ak yëg-yëg bi ma si am mooy lii: buñ ko parrainé Samba du lu ma bett, parce que li ñuy naan ku la yëg rek moo la sonal. Samba dafay yëg ñëpp. Samba ku mu gis rek jàppee la boppam. Un jour am na benn grand moo fekk fii si buntu permanence, mu nekkoon si moment de difficulté yi garaaw. Samba xamu ko, moom xamul Samba, mais li wane ni Samba nit la rek, Samba da ko woo, xamu ko, dalal ko si permanence, jëndal ko ndox, jox ko mu lekk ba suur, toog waxtaan ak moom, remonté moral. Te fekk kooku muy woon si moment de difficulté yoo xamante ni doy na waar trop. Samba ñaaxaat ko, andiwaat xelam. Affaire boobu rek dafa ma marqué si moom ak yeneen ak yeneen. Tey jii lii nii Samba bu ko amee, man sincèrement du lu ma bett quoi.
Maanaam du sens, mérite la.
Mérite la, parce que Samba mën naa ne c'est un fédérateur quoi. Moom li boole nit ñi rek si loolu lay dox quoi.
Man la Joor Samba, ku ma ci woo rek dinaa ci wax. Man mënumaa wax sax, waaye il faut ma wax. Samba day sama mag, ku baax la. Ñu yorandoo ca Cité Senghor. Samba baayam ku baax la, murit ga may sa gay. Samba bu nuroo baayam du kii ak kenn. Baayam def na fa lu rëy, kii fa lu rëy ca armeel ya ak murit ga. Baaxu baayam moo tax ñu teg fa magam. Samba mii nag sama mag la daan àndal, sama mag ji gaañu. Samba sama mag ju baax la, ku rafet xol, ku baax, xolam bu rafet moo tax di mu am lii mu am. Waaw, Maram mee nag day jigéenam, jigéenam bu baax, mu ànd ak yaayam Ndey Tické. Ndey Tické nag def fi lu rëy, doon baayam. Ndey Tické lu mu def rek baayam a tax mu def ko, ndax baayam da daan def lu rëy, yaayam di def lu rëy bu dul politique bi. Waaw, Samba mii nag dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Samba sans défaut, Samba ku baax la, ku gore. Baayam nag la nuru Maysa Gueye. Waaw, ni baayam mel noonu la Samba mel. Samba nag dama koy ñaanal gudd fan ak wér. Lii ñu ko kii nag da koo mérito, ndax xol bu rafet la am. Waaw, xol bu rafet. Samba gaawut a mer, Samba gaawut a gedd. Samba loo ko def neex na ko. Waaw, moo tax na ba mu ñëwee fii cité Ousmane Ngom, ma ne ko fii mu ñëw woo ma, ma ne ko Samba yow sama mag nga, ku la xamul na ma la laaj, ndax yow da ngaa juddoo fa nga war a juddoo, juddoo fu rëy. Samba ku mu gënul rek gënoo ko. Waaw.
Waaw, dama fee ñëw tey si ñaari taxawaay. Salaamaaleykum mbooloo mi, ku ci nekk maa ngi lay nuru sa tur ak sa sant. Ñu fi teew ñëpp, sama mbokku jigéen ñi ak sama waa groupement bi ma àndal. Waroon nañoo ëpp nii sax, mais démb dañoo am décès bu tiis ci koñ ba, moo tax ñu bàyyi ñeneen ñi, ñun ñu teew. Samba maa ngi ko koy expliquer démb sax. Sama teewaay fii nag, ñaari teewaay laa fi teew. Samba dañoo bokk benn kër, muy suñu càmmiñ, jàppale ñu trop. Moom moo tax ñu xam Adja Ndeye Tické Ndiaye. Mu boole ñook moom, mu financé ñu, ñuy liggéey. Samba musuñoo yeb si ay kaar yóbbuñu. Waaw, ci développement lay yëngu ak di dimbale jigéen ñi. Ñu ngi koy sant nag bu baax. Ñun ñi fi teew ñëpp ay femmes mariées lañ, am suñu borom kër. Suñu borom kër nag wóolu ko lool. Suñu déplacement boo ko xoolee xam ne duñu ñàkk fayda. Mais Samba mi mënuñu koo fay, nit ku baax la. May sant nag sama waa groupement bi ma àndal. May présidente bi Maymouna Diallo, di vice présidente bi Soukoy Badiane, di trésorier bi. Am na ñeneen sax, mais Samba mi nit ku baax la. Ñun ñoo bokk benn kër. Ñun ñu vraiment ñu ngi nekkoon nag Mbour 1 di liggéey. Mais bi mu ñëwee daf ñoo gën a may doole, jàppale ñu. Jàppale bi nag teguñu ci ay kaar di ñu tàcculoo wala muy def lii, non non, daf ñoo boole ak Adja mu financé ñu chaque le 10 ñu toog di liggéey suñu xaalis ba am nañ somme boo xam ne sax duñ ko nangoo wax fii. Moom xam na, ñun xam nañ. Bisam bii lim ci bëgg yàlla na ko yàlla defal ak yonent bi. Liñ ci lu muy yóotu yàlla na ko jot. Adja Ndeye Tické nag ñu ngi koy gërëm di ko sant, parce que keroog bi ñu ñëwee Samba dafa jëlaat yëpp teg ko ci loxoom. Ñun nag les femmes engagées de Mbour 1 ñu ngi ci ginnaawam ak ci ginnaaw Samba mi. Lépp loo xam ne rek teg na ko ci loxo Samba, mu teg ko ci suñu loxo, jot nañ ci. Vraiment Samba mu ñuy jàppale, gor la, nit ku baax la. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant sama waa groupement bi nga xam ne ñoom laa àndal, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn, di sant Vieux Sène, Cheikh, vraiment bàyyi ma kenn. Samba nag vraiment kontaan nañ ci moom vraiment. Moo tax tey ñun ñii ñëpp ñu def délégation. Vraiment am nañ tiis nag bu metti, mais nag dañoo bàyyi ñenn ñu ñëw, mënuñoo bañ a ñàkk a teewal Samba. Suñu borom kër sax dañu doon forcé naa ñu yéen a ngi guddee. Samba, sa bis bii li nga ci bëgg yàlla na la ko yàlla defal, yàlla na yàlla yokk sa taxawaay, sa man-man ak lépp. Vraiment ñun kontaan nañ ci yow vraiment trop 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 trop. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Man maa ngi tudd Abdou Karim Seck, dëkk côté hôpital régional, yor benn mouvement. Di nuyu Samba ak madame Kassé, di wax ni ñoom jikkoy puso lañ yor, dañuy ñaw. Parce que lii tey jii yéem, lii tey vraiment dafa sedd sama xol. Parce que Samba ñu bari umpale wuñ ko. Mook madame Kassé ay gor lañu. Parce que man dafa am loo xamante ni dama leen ko waxoon. Muy neex ñu ànd, muy naqari ñu ànd. Parce que ñoom ba nu nekkee ci watu ministre danoo yaatal lépp, xañ seen bopp. Man mi yor ay mbooloo yu bari, lépp lu mës a séddale dan may woo ñëw jox ma sama wàll. Kon tey it moom it fépp mun a nekk, mu nekk ci pouvoir ak ñàkk nekk ci pouvoir, lépp lu mu xewle dama koy wuy si. Di wax ni ñun fan ne woon démb ba tey ñu nga fa. Di wax daal ñu ngi seen ginnaaw, lépp lu ñu xewle, lépp lu mën a bàyyi den ko bàyyi ñëw wuy si leen. Di am mbégte lool, di wax tamit di gërëm nit ñi. Vraiment tamit nit ñi wuy si nañ ko, parce que lii rek mooy àdduna. Nit ñi booy wut alal wutal nit ñi. Tamit Samba ay gor rek la àndal. Moo tax ñii caaxaan yëkkati wu leen de. Kon boog dama bëgg ma gën a laxasuwaay, xam ne sas nan ko, gën a jàpp nitam yi, gën a jàpp Marème, di ko wax ñun ñoo ngi ci ginnaawam. Asalaam.
Oumar Sarr laa tudd. Waaw, sa sanction yi moom, je pense que ni li suñu ànd ak Samba rek justifié na ko, parce que Samba bi ñu ko xamee yàgg na yàggul, waaye lu baax ak teraanga rek lañu ci. Samba exemple la si ñun. À chaque fois bu ñëwee toog si moom, dafa am lu ñuy jëlee si moom. Lu ma gën a neex si Samba moom la ñëpp wax mooy modestie. Ñun yàlla xam na ni ataaya bu ñuy naan sax Samba moo koy togg di nu ko jox, te moom moo nu mag foofu.
Te à chaque fois da la koy jox ak amour ba pare, lépp lu su la gisee ngay jàdd yoon, mu woo la, conseiller la, teg la ci axe. Donc je pense que ni nit boobu moom, lépp lu mu am ci Thiès ak lépp lu ñu ko munti tuddee rek, mérité na ko. Tey jii Sidaati mii nii, bésam bi bés bu màgg la. Thiès gi yëpp dañ koy waajal. Ñi mu ko mën a parrainer bari na, mais tey bu defee choix am ci Samba, c'est parce que Samba am na lu mu liggéey Thiès, te parce que tey image yu Samba rafet na Thiès te dëgëre rafetaay boo xamante nii. Parce que tey soo xoolee ñi fi teew ñii ñëpp, c'est des responsables, c'est des mères de famille, des pères de famille, mais dañu bàyyi seen ay yitte yëpp ndax Samba da leen ko jaral. Donc lu ko jar rek moom moo ko war a jar, moo tax.
Topp nag ci gannaaw Maram Kassé ak suñu góor, suñu doom, suñu xarit Samba Meissa Gueye. Ñu ànd nag fii. Ah, fii day wax dëgg Yàlla, visage fi teew yépp kenn du fi gan, macha Allah, miin nañu fii. Topp nag ci gannaaw madame le ministre di son excellence madame Ndeye Tické Ndiaye Diop, di nit ku baax, nit ku social, nit ku bëgg ñëpp, nit ku bëgg quartier bii di cité Ousmane Ngom, dimbali ñëpp nag, dimbali ñëpp. Def defu Ndeye Tické Ndiaye amul kenn ku ko mën a waat. Ma nga ca dëj ya, ma nga ca ñu feebari, ma nga ca ngénte la, ma nga ca ndimbali, mu ngi ci lépp. Te nag ñii nga xam ne ñoom lañ fi teg muy Maram Kassé ak Samba Meissa Gueye, walaay lantinoor lañu, téyewuñu diw, wàññiwuñu dara. Lépp loo xam ne madame le ministre jox na leen ko, bu ñu jëlul yokk ci itam duñ ci wàññi. Waaw, Samba du nit ku oyof, nit ku baax, nit ku xeebul kenn nag, ndax man damaa gaaw a gis sama bopp, ku ma cof ma wadd. Mais Samba mii xeebul kenn, xeebul kenn. Samba day jël alalam sax di joxe. Waaw, day jël alalam sax di def ci nit ñi sans que madame le ministre yëg ko. Comme lii Samba du chance, mérite la. Te ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla may la gudd fan ak wér. Fa nga bëgg a yegg ci lu baax, yaag sa jigéen bi Maram Kassé, Yàlla na leen fa Yàlla yeggal.
Asalaamaaleykum yéen mbokk yi, maa ngi leen nuyu di leen sant. Maa ngi tudd Maam Maram Niang, ñu gën ma xamee ci madame Ba, dëkk cité Ousmane Ngom. Suñu teewaay bis bi tey nag, ginnaaw Yàlla ñu ngi koy sante madame l'ancien ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ambassadrice mi nga xamante ne suñu diggante ak Samba Gueye bu yeggee fii tey, ginnaaw Yàlla mooma. Samba di nit ku baax, ànd ak jigéenam Maram Kassé. Fi mu bay woon Samba ba tey Samba nga fa. Démb xaw ma barki démb la commencé wax, mais bu ko teeloon wax mbooloo bi dinañ fi ëpp, ndax Samba bi mu jàppee ba tey boobu fi Tické daan teg tànk ba tey mu nga fa. Boole na respect, yëg ak safoog faale, lu neex lu naqari mu bokk ak ñun ci koñ bi. Ba tax na tey mag ak xale ñëpp a jóg, ñëpp a jóg ngir lan? Ngir bis bi ñu ko dara jaalee. Ndax nag wax dëgg Yàlla nag, daraja gu ne neex na, waaye li ñu ko dara jaalee tey moo raw guddi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Samba mérito nag loolu. Te it kaar macha Allah, bu ko teeloon jóg ñëppay jóg. Di ko gërëm nag ci sama tur ak turu waa koñ bi ak sama turu yaa Aji Nguy Njaay ak famille Pa Yabsa Njaay ak samay rak ñoom Buri Njaay ak ñoom Adama Njaay, ñëpp a ngi ci ginnaawam bis ni ko tey ji. Yëg-yëg gi ñu ci am nag mooy kontaan rek, bay suñuy soxla, suñu yitte yëpp dafa xat lool, waaye Samba bu doon bën bën kus sax la ñu dugg lañ ci dugg, ndax respect ci mu nit ñi, yëg ci nit ñi moo ko ko may. Kon nag ñu ngi koy sant di ko gërëm ci bis bi, di ñaan Yàlla nañ commencé bis bi génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, di ñaan dëkk bi Yàlla sedd, Yàlla nañ dugg ci nawet bi bismillah génn ci alhamdulillahi rabbil alamin, te ñu fekki war ko ay diwén diwén.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbooloo mi ñu fekk fii muy bi njëkk mbooloom lislaam, mboolem ay jullit yu daje, mboolem doomu aadama, ndaxte ci jotaay bi li koy mën a tënk ci nit ñi mën a jàppee ne ay doomu aadama yu dajaleen, am na sax ñu bokkul ak ñun diine teew ci jotaay bi. Kon dadi ay doomu aadama ci appartenance bu ñu mën a bokk ci religion, kóllëre gi ñu war a seq gënal na Yàlla ci ay santaaneem ci lu mu mën a doon. Kon ñiñ ko bokkalul ñu nekk ci suñu biir, Man ñoo déglu ci suñu baatu ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën, moom la Yàlla yónni. Imaam Khalifa wax na ko, ñu mën noo nangul déglul ñu ni suñu maam yi képp la nam, ñu mën noo nangul it ci darajaal ak fësal lislaam bi ñu def ci jotaay bi. Kon dañ leen di sant ci ngor googu, ndaxte dafa jara leeral. Kon Joachim, cër boobu yëpp ñu ngi la koy delloowaat ci sa ngor, ci yëg-yëg bi nga am ci nit ñi, que ni Cees fu robu jullit am bu ñu gestoo gis la, fu tudd jullit am bu ñu gestoo gis la. Moo tax ma def la xarit. Man du ma ni kenn Yàlla mu ngi lay nuyu te gisuma ko. Xarit bu wér laa la def. Kon dañuy jëlaat kóllëre googu yëpp, muy lu sori lool ci ñun, ñu la koy jox. Boo ñu jéggalu woon ci jàng yi ñu jëm ak ci jotaay bi, dañ la koy jéggal. Kon jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, muy sangu sang yi, yal nañu ko Yàlla fayal. Di nuyu ñi ci saal bi yëpp, muy góor ak jigéen, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal ndam. Guddi gi ñu dugg, Yàlla nañu dugg bismillahi rahmaani rahim, egg la ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, man foog naa ne sax kàddu amatu fi, ndax lu am rafet su amul woon ñaaw, te li am dafa rafet ba pare. Te Maam Cheikh Fall dani ñaq jariñu, te am na ci loo xamante ni nii yaa ñii moom a gën a wóor nag maa leen di moom. Yaa nii moom moo gën a wóor maa leen di moom. Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dañ ko ne yaa nuy moom. Junju ñu tëddaloon Maam Cheikh Fall, tëggal ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadima Rasul, ni ko yaa nuy moom suñuy dund ak sunu dee yëpp. Moom lañ tëggal Seydina Muhammad, la ko Cheikh Ahmadou Bamba tëggal, Seydil Hadj Malick tëggal ko ko ni ko yaa nuy moom. Ni ko lam yabdu misal Mustafa Muhammad sirral wa jahran fil baraya sammat. Maam Cheikh Saad bi mu waral guddi gi tey jii, dama leen waxoon kër ngi la 100% rasulillahi la. Moo taxoon ni asbaxtu la budda li min sha'iri al arab, mu ni min al karimi alladi yuxtil bila sabab, xaraxtu baabaka al karimi la sharika lahu, mu ni bi bismihi wa bi jaa'i sayyidi al arab. Kenn du yonent bi. Kon bu ñu jëlee cër bu mel noonu cërale ko Samba, man jàpp naa ne ñun ñëpp la ñu ko cërale. Ñi fi daje bari ñu góor ak jigéen, du ma tudd tur, moom rek laa ciy jukki. Lu tax ma koy jukki? Dañu ni ka nga wóolu kamu la booleel, boo ko xeebee def nga ay. Ka nga wóolu nag kamu la booleel, boo ko xeebee da ngay yomba yey. Ñun amuñu ku dul madame ministre Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, yal na Yàlla dolli ko sutura fa mu ne. Ba muy dem dafa teg njabootam ni na ngeen jàppalante, na ngeen bokk ndey ak baay. Maram a ngi toog, Samba ngi toog, ñëpp a ngi toog njaboot gi. Mu ñu na ngeen bokk sama njaboot, bëgg mu ñuy tàqalikoo, fu ñu toll nañu bokk ndey ak baay. Suñuy jigéen ñi bopp a ngi toog. Ndax man ba ma dugg see dama kontaan. Lu tax ma kontaan moo di lii ku mu doyul dara dootu la doy. Jël nañu cër bu dagg ci yonent Yàlla Muhammad, cërale ko kan? Njabootu madame la ministre Adja Ndeye Tické Ndiaye. Su fi defoon lu bon wala mu wax ko fi, kenn du xool njabootam di ko cëralele. Mais am na cër yoo xamante ni nii da nga koy judduwaale. Waxkat ba dani cër yi nañ ko jox borom juddu yi. Cër yi ñuy joxe si ko sédde, nañu ko sédd borom juddu yi. Borom juddu nga mën a sédd cër, mu téye ko tam tamal ko, xam ne lii ñu ma sédd kat maa ngi ma tolloo prix. Mais ku amul cër, boo ko séddee prix du ko jariñ dara, loxo gannaawam la koy teg mu wadd. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon ñun dañuy sant Samba mi di ko gërëm, ah, parce que fi mu ñu teg rek la ñu ko teg. Maam Abdou Aziz Dabakh dafa ni soo àndeek nit mu yëkkati loo xam ne faalewu ma kenn, mu ñu rikk waaye yëkkati sa biir ni kenn faalewu ma. Am na loo xam ne soo ko defoo nit ñi duñu ñëw.
Soo leen dooyo daloon bëccëngal leen, du ñu ñëw. Mais ni nga demee ak ñoom ñoo ndax yoroo million yoo leen jox, waaye nga xol bu rafet boo mën a waxee ak ñoom. Kon cër bi ñu la cëral di 100% yonent bi cëral la ko. Waa kër Mouhamad Fadel Gueye cërale la ko. Ñiy def hommage seen baay bu tedd ba, yàlla na nga am cër ci yonent bi.
Asalaamaaleykum mbooloo mi ma fekk yëpp, ñu ngi nuyu ku ne sa tur ak sa sant, di jéggulu yéex a ñëw gi ndax fi ñu jógee moo xaw a sori, mais suñu yéene moo doon teel a yegsi, waaye nan Ndakaarut fii daa xaw a jaxasoo, waaye jaaman pexe Yàlla dogalam, nii la ko Yàlla bëggee, nangoo nañ ko noonu. Tey nag liñ fi dajale mooy bis buñ tuddee Samba Gueye, muy tàkkusaanu Seydina Muhammad, ngën gi mbindéef. Ki ñu tuddee loolu kat moo tax ñu sàkk ñëpp, waaye sàkkuñu ko ci julli wala ci mën a woor wala mën a natt asaka wala mën a génne muurum koor. Suñ borom da koo sàkk def ko ngën gi mbindéef ci rafet jikko. Jikko li muy rafet rafet, nite moo ko dàq. Te Samba mbir lu waaye mën a wax wax xam ni ko nite la. Kon Samba, yàlla na nga gën a nite. Li ñu lay tuddee tey jii, ñëpp la ko yéene. Tey jàpp naa ni c'est la grande famille de notre leader et notre mentor politique, madame l'ambassadeur Ndeye Tické Ndiaye Diop. Fa mu nekk ma ngay am mbégte bu baax a baax ci toog bii ñu toog. Jàpp naa ñi fi toog ñëpp moom lañ fi toogal. Ma jël nuyoo bi yëpp yëpp teg ko ci loxo Khalifa Ndiaye mi yor affaire religieuse, parce que li action religieuse la. Kon bu Khalifa waxee rek, dañ maa bëgg a cëral rek, waaye waxam yóbbaale woon na ma, te cër kenn du ko gàntu. Moo tax ma wax, mais bu François waxee tamit waxal na ma. Waaye ñu ngi jëlaat nuyoo bépp di ko teg ci loxo suñ jigéen, suñ sœur, suñ mag, suñu xarit Maram Kassé, mu joxal ñu ko jigéen ñi fi ñëw ñëpp. Jëlaat nuyoo bi teg ko ci loxo suñ grand frère, suñ ko suñ lépp, muy Kaaw Omar Sarr, mu jox ko presse bi ñi fi ñëw ñëpp, yóbbaale Moustapha ñi fi ñëw ñëpp. Kon kàddu yooyu mënul woon a ñàkk, waaye maa ngi jéggulu di baal ñëpp ak tey baaluwaat ñëpp ak wasalaam.
Alors ñu ngi ak ki nga xam ne mooy chef de cabinet bu madame la ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, soxna Maram Kassé mu baax mi laay wax, la grande dame, la lionne de Thiès laa koy tuddee. Jigéen ju mën góor, du wax ni su ma doonoon góor, ndax taxawaay bi am na solo. Dañ koy fàttale suñuy maam Aline Sitoé Diatta di yaay ci ñenn ñi aussi. Taxawaay bi ku ko diggul Thiès yaa ngi koy gis, ku ko gisul tamit yaa ngi koy dégg. Nga dëkk Thiès fekk fi baax, waaye aussi baax fekk la fi. Soxna Maram, tey nga nekk jigéenu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop di son excellence ambassadeur du Sénégal au Brésil, ambassadeur plénipotentiaire. Nga ànd ceeg tey sa góor Samba Gueye mu baax mi nga xam ni li Serigne Fallou daan wax naan lu yàgg dëgg la, waaye Serigne Fallou ne d'accord, lu yàgg te rafet muy dëgg. Mu yàgg te yàgg rafet. Tey nga ñëw def ba mu baax, ànd ceeg sa góor Samba Gueye. Tey ban yëg-yëg ngay am? Dama lay bàyyi rek nga développé, soxna si.
Waaw, asalaamaaleykum. Ba ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, sang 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 yi, sant suñuy ñaari waajur, ñoo ngi nuyu ñi fi teew yëpp jotaay bi, di jël nuyoo jigéen ñi di ko teg ci loxo taan Fat Fall, muy doomu baayu taan Samba Maysa Gueye mi nga xam ne ñoo bokk sëñ Ablaye Yaxam. Di jël góor ñi rek, di jël nuyoo ba teg ko ci loxo Abdou Karim ak ñoom Joachim, ñu jàllaleen ñu ko góor gi. Tey Moustapha, boo ma laajee ci Samba Gueye, damay am kontaan ak mbégte. Tey yëg-yëg bi ma am si bësam bi, macha Allah, kawe na sama njort. Ku ne xam na ni fan yi passé amoon naa ngànt, wax dëgg Yàlla, waaye bésu Samba koo ni nu ma la def rek lam la defa tax, ndax li ñu boole dafa rëy. Li ñu boole mooy son excellence madame le ministre Ndeye Tické Ndiaye Diop, ambassadeur du Sénégal au Brésil, muy suñu yaay di sœur ci Samba Meissa Gueye. Di profiter de l'occasion ci kàddoom di jaale li nga xam ne moo xew Tivaouane, muy tiis ba nga xam ne moo fa am, di jaale son excellence le président Macky Sall, di jaale parents yi nga xam ne ñoo fa am seen doom yi wàññeeku, di jaale aussi sëñ Babacar Sy muy xalifu général bu Tidiane, di ko jaale askanu Sénégal yëpp, di ko jaale waa Thiès. Di ñëwaat nag tamit ci Samba Meissa Gueye, muy Samba di sama góor. Defe naa ku gis Samba gis Maram, ku xam Samba xam nga Maram. Liñ naan bu jigéen ak góor benn duo, wax AC ni CC, parce que Samba nit la koo xam ne nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama, nit la ku baax, nit la koo xam ne macha Allah, papaam tey Alaaji Maysa Gueye tey bu yeewoon du too defaraat toogaayam, nit ku social.
Nit ku gëm son excellence. Xam nga lu ma gën a neex ci Samba? Sa loyauté envers l'excellence, son excellence madame l'ambassadeur du Sénégal au Brésil. Ndaxte nit da ngay gor. Gor nag dangeen Olof Njaay nee na daa d'habitude ci ñeeño yi tout le temps lañ ko gën a séddu, ndaxte doom la, nit la koo xam ne yaakaar naa son excellence madame l'ambassadeur moo ñu boole, mais ñun bokk moo ñu boole. Dama koy sant suñu bopp ba ñuy boole xamuñu woon ni maak Samba ay mbokk lañu, ndax doomu moom mii di wax ak yow, Samba day jox sama papa sagari njaam, macha Allah. Kon muy nit ku baax, nit koo xam ni wax si moom mën naa ne sax tey daf may jafe, parce que li ma bëgg a wax si moom sax dafa ëpp. Di plagier waat ñi nga xam ne daanaka li ñu wax ci moom yépp looloo am ci moom. Nit ku humble, nit koo xam ne Samba mën naa yor benn junni léegi léegi léegi, permanence bi ñëw, Samba jël xaalis ba dem jaay ko, jënd attaaya, jënd lu ne mu def ko. Nit ku am yëg-yëg, lu mu am nit ñee ko bàyyi ci poche am. Yo jor ji koy pusoom nag di jël gëm son excellence madame Ndeye Tické Ndiaye Diop ba nga xam ne macha Allah uufale ko njabootam, uufale ko njabootam, parce que mën nañu excellence ak Brésil, mais dafa mel ni mi ngi fi tey. Tey excellence bu nekkoon fii tey, yaakaar naa délégation bu du weesu lii. Li ma gën a neex nag ci mbir mi mooy Cheikh Sidaati, dañu koy gërëm, Cheikh Sidaati Gueye, ndax mu jël suñu Samba Meissa Gueye mii, jël lu toll ni parrain, tànn ko ci tànnee fi ci biir famille am. Mel na ni ñun ñëpp la ko tànn. Comme ñi wax léegi yëpp, bés bi suñu bés la, ñun dañ koo jël en main, ndax Samba kenn mënu koo fay. Samba dañ koy jéem a fay rek, waaye ñun amuñu fayam. Dañuy jéem rek, waaye ñun amuñu fayam, ndaxte mësul taxaw tànkam lu bésu kenn. Samba mësul cof kenn. Kon macha Allah Gueye Njàmmeeg Maar Xaasim ak Seydou, sa mës nii rek lay mën a mel. Te defe naa délégation bi dina gën, ndax ñu bari ñi ngi woote ni ñi ngi ñëw ci yoon bi. Di wax nag ni Thiès rafle nañ, Thiès jooy nañu, Thiès am na lu ñu manqué. Di ko lancer son excellence le président Macky Sall. Daara yaa ngi jooy, kilifa diine yaa ngi jooy, kilifa aada yaa ngi jooy, jeunesse baa ngi jooy, femme yaa ngi jooy. Ci lan? Ci son excellence madame le ministre, l'ambassadeur du Sénégal, muy jigéen ju mën góor, di suñu yaay, di suñu mentor, di renouveler suñu confiance ak moom, ndax ñun amuñu ku dul moom. Gàcce ngaalaama, ndax li nga def Thiès mi ngi fi tege ba léegi. Yaakaar naa ko gis salle bii, salle bi fees dell, macha Allah, lépp gannaaw Yàlla yaa boole ñëpp, yor sa jikkoy poussé boole ñëpp ak Samba Meissa Gueye. Ndax xëy na bi muy jógee Dakar di ñëw Thiès gi, mais malgré que papaam Thiès sa dëkk, mais ñu ci bari ci wàllu politique bi lañ xamante. Samba moom it jël jikkoy poussé doxinu son excellence madame la ministre, ndax dafa yar njabootam, yaru leen ci xaste, yaru leen ci dóor, yaru leen ci leen. Xam nga ci lu mu leen yar, ci bu jël seen jikkoy poussé di bool uufle ko njabootam. Kon yaakaar naa bu ñu fi bàyyee teg ñu kon ni mu lim ñu li nga nàmp rek ci sa yaay moom ngay toog, kon muy suñu yaay di suñu sœur. Kon li ñu jàngat ci moom rek la ñuy tam, muy une dame de fer, une dame de valeur, une dame boo xam ne Thiès waa yëpp soxla nañ ko, une dame yoo xam ne Sénégal yëpp soxla nañ ko. Di renouveler waat suñu confiance ci moom, parce que moom la ñu xam, moom la ñu miin, moom la ñu bëgg. Ñoo nekkoon ak moom démb, nekk ak moom tey, te fas yéene nekk ak moom ëllëg. Tey ku gis ñii xam ni tey staffam yëpp a ngi fi, ñoom Joachim, ñoom ñëpp, du ko lim juum. Maire yaa ngi fi, ñoom Fambaye Diagne, Fandaw Thiaw, ñoom ñëpp, waa Cité Ousmane Ngom, fépp foo xam ne rek jeunesse am mi ngi fi, ñoo ngi fi wuy si Samba Meissa Gueye, ndax namm nañu jotaay bi. Vraiment namm nañ ko, namm ay jëfam, namm léppam. Damay jékki-jékki toog ba si yàgg rek nit woo ma téléphone: ay waaye ana suñu yaay ji, ana suñu ki nga xam ne moo daan dimbali gor ñi. Muy kon bu ñu Samba Meissa Gueye ñu def ko pare, mu yëkkati bés bi dara jaalaat ko, delloowaat nga Samba Gueye. Merci beaucoup. Buum sa booy booy ba képp koo xam ne njabootu son excellence rek kontaan na ci bés bii. Cheikh Sidaat tamit ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndaxte wax dëgg Yàlla da ngeen a bokk liñ naan ak mbokk dañuy juboo. Lii yëpp ànd bokk ndey Baye Meissa Gueye meññ leen moo waral taxawaay bi. Waa kër Ablaye Yàq mi ngi nii, suñu soxna frère muy Ibou Gueye mi ngi nii toog di sa sœur, di sa frère Faat, soxna Faat Fall, ñoom ñëpp a ngi nii, ñëpp ku lim da ngay jum, ñëpp a ngi nii toog. Kon Samba, sa bés bii incha Allah dafay neex, te dañ ciy taxaw, dañ ciy jàpp. Bés bi suñu jëf la, ñun ñoo ko jël def ko suñu moomoo ko, parce que yow ni nga toll la, fi nga toll ci nit ñi, fi nga toll ci. Nee naa leen man am naa ngant ndax sama tante bu bokk ak sama yaay ndey ak baay moo génn àdduna, mais naruma woon génn, mais bés bii dañ koy dara jaale Samba, rawatina nag muy bésu diine, muy bésu alxuraan, di ci ñaanal macha Allah Sénégal, Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Thiès Yàlla def ci jàmm, son excellence madame l'ambassadeur Ndeye Tické Ndiaye Diop Yàlla defal ko jàmm, ndaxte jàmm la yéete nit ñi. Ñu koy gërëm tamit nag Omar, di ko sant, ndaxte macha Allah fépp fu njabootam xewlee moo ca gën, wariwuñu fenn leen.
Lépp lu ñu soxla suba ba ngoon jot, excellence madame Ndeye Tické Ndiaye Diop taxaw na ci, matala ko ba mu mat sëkk. Kon dañ koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan Yàlla sunu ànd bi Yàlla sax, Yàlla na yokk. Vraiment di gërëm Samba bu baax a baax a baax.
Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dellu santaat Yàlla ci cofeel, ci engagement, ci sincérité, mais surtout ci morale ak éthique. Li nu fi tax a dajale, kenn mënu ko wax. Buñ ko doon wax, duñ fi jóge. Kenn ku si nekkit da nga ciy barkeelu rek, Moustapha. Ndax li may faral di wax mooy sunu ànd dafa nekk géej. Bu nee géej nag, li mu làmboo dafa bari. Ndax géej, kenn ku si nekk mën nga ñëw tànk, ñëppay am ndox, waaye duyin ba rek a wuute. Ñu dellu santaat Yàlla, mon frère François, ñu dellu santaat Yàlla bu baax. Fii ñu ñu fekk d'abord, parce que nag c'est important. Lii symbole la, lii ngeen gis nii ci permanence bi. Lii dafay wane ni fa nu nekkoon démb ak bërki démb ñu ngi fa ba tey. Te Thiès it noonu nañ koy gisee, Sénégal gise ko noonu, monde entier gise ko noonu. Ñu dellu santaat Yàlla bu baax. Bala may ñëw ci bis bi, ndax nag bu fekkee nit dañ ko njukkale dara, jébbal ko lépp ñun lañu yoroon, baaxe na bu ñuy commencé, ñu commencé ci moom, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li nu ma pare ne damay dellu santaat ci Yàlla bu baax, ñaan ci samay ñaari waajur bu baax a baax, waaye gërëm samay mbokk, gërëm samay xarit, gërëm samay àndandoo, waaye nag di ci jiital lu bari, muy sunu xalifa. Bu ma nee nag xalifa, mooy nit dafay am kilifa. Fii la waroon toog sama wet, muy xalifa Baye Maysa Gueye, ñu koy wax Ibrahima Gueye, gën ko xamee Ibrahima Sarr. Ndax nag bu ñu la joxee mbir, jox la cër boo xamee ni gënoo tuuti ci famille bi, ëppoo ci njàng, ëppoo ci dara, ñu cërale ko, da nga ko war a delloo fa nga ko war a delloo. Kon sant nañu Yàlla bu baax. Ki agsi léegi nag, ñu ngi leen di ziar bu baax. Mon frère Bass, ziar nañ leen bu baax. Kon donc fi nu toll nii tey, ñun ñëpp ànd nañu santaat Yàlla, ñun njabootu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Ndax nag munoon naa ko defee nag sama kër, ndax dama ami mbokk nag te Thiès laa dëkk. Wax nañ ko, ndax ku xam Baye Maysa Gueye xam ne ku yàgg a teral doomu Thiès la. Cheminot la woon, fii la retraité, waaye fa mu dëkkoon kër sëñ Ablaye Yaqin, def na fa nag ay jaloore. Ñu bari dañ may wax ni ma Samba, man leen ñu nu ma doo yem sa papa ci we. Boo demee kër sëñ Ablaye Yaqin, ka fa nekkoon di xalifa sëñ Ablaye Yaqin, un jour damay nettali benn anecdote. Dañu dajaloo fekk Samba Papa nekk délégué di quartier foofu. Ñu dem seeti soxna si, ni ko: "Ah, quartier kër sëñ Ablaye Yaqin de, taalibe Tidiane moom la ñu jiital comme délégué di quartier." Soxna si ni tekk, di leen xool, di leen xool ba si yàgg, mu ni: "Man de damay bëgg a waaru. Kooku ngeen di wax, armeeru kër sëñ Ablaye Yaqin, ku ko miire?" Ñu ni Baye Maysa Gueye. Mu ni tali bi jàpp route de Tassette ba Cité Senghor, ku ko tali? Ñu ni Baye Maysa Gueye. Poste de santé bii, ku ko moomoon? Ñu ni Baye Maysa Gueye. Ku nu wutal partenariat ba nu tabax ko? Ñu ni Baye Maysa Gueye. Mu ni: "Jóg leen ngeen dem, da ngeen di caaxaan." Kon buñ ma nee munoo yem sa papa fii, dama koy gëm. Waaye donc lépp ñu sante ko Yàlla. Beneen bi mooy Sidaati, ñu ngi koy santaat bu baax, di ko gërëm, ndax nag xale la bu toll ci jamonoom. Waaye xale bu jógee di dox ak di wax di def, nanu xool ñu ko meññi xaaji xalifa, muy meññeent bu baax fi mu jógee. Ndax Baba di Guèye bi ko meññi, wax na ko léegi Cheikh Wiye, tey mënul am lu dul lii.
Kon bu jógee moom ci biir famille bi, askan bi tànn ma ci ni ma dama la jox parrain, wax dëgg Yàlla, xaaji Xalifa, mënu ma def lu dul delloowaat ko samay mbokk, mooy ñii toog fii, ndax nag gënuma leen ko yeyoo. Mu jël loola ki nga xam ne mooy Fadel Gueye, di magam, di seen taaw. Ku ne xam na taxawaay bi Baba di Gueye doon taxaw, Fadel a nga koy taxaw. Kon donc Sidaati Gueye bu yëkkatee fas yéene sargal magam bu góor, ah, loolu dañ ciy sant. Muy nag cër bu ma neex. Déggoo mani seese daan na lu am cër nag lool, waaye cër bu nu duppee Seydina Muhammad da cee dàq. Kon donc sant nañu Yàlla bu baax. Beneen bi nag may ñëw rek, ngeen baal ma tuuti, ndax nag nee naa permanence bii ñu toog dafa am ku ko sosoon nag, te mu ngi fi nag ba léegi bougé wul. Ndax lii wane ni njabootu Ndeye Tické tey ñoom ñëpp a ngi fi daje. Joachim wax na ko léegi. Lii dafay wane ni jëf-jëfu madame le ministre, dafay wane tey engagement madame le ministre, waaye dafay wane ànd bi mu àndoon ak ñun ci base bi. Ndax lii du hasard, ndax nit jóge na fi dem nag base am naax saay, nit jóge na fi dem base am tas, nit jóge na fi dem kenn gisatul la mu doon liggéey. Waaye tey ñun la ñu gën a toog, tey la ñu gën a mën a liggéey derrière son excellence Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Ndax nag da koo jëf démb ak bërki démb, te Olof Ndiaye day wax ni ku jëf démb ak bërki démb mën nga tëdd nelaw te xam ni fii ba àddinay tukki sa jëf du mës a fay. Kon lii fi dajaloo tey jëfu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop la. Ñu am courage nag ak engagement ak détermination surtout di ko topp nag, di ko déglu, ndax nag nit da ngay am kilifa. Ñun kenn du suñu kilifa ku dul Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Te ngeen baal ma, ndax nag bu nu wootee ci permanence am bii, ma sañ a woote sama kër, dikk ba ci diggu permanence bi, parce que j'ai fier ak ñi ma àndal. On est fier laa mën a wax de Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Kon donc sant nañu Yàlla ci bu baax. Moom nag boo ko waxee mu ni président mooy sama kilifa, waaye ñu ni xalifa bu ñu waxee ñu ni Ndeye Tické suñu kilifa. Loolu rek a fi nekk nag, du leneen. Président yi kilifaam, waaye ñun Ndeye Tické suñu kilifa, ndax nag moo jëf jëfinu kilifa ci njabootam. Kon ñun it dañuy jëf jëfinu militant, militante derrière son excellence Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, te dara du ko dindi ci kattanu Yàlla. Kon donc ñi fi toog tey maa ngi leen di sant di leen gërëm, ndax lii wane na ni kër Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop nag benn bopp rek la, xaaji xalifa. Ndax bu nu wootee kenn ku ci dara xewle, Adja njabootu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop ay jóg. Ak a raar ci jamono ji, ak a jafe ci jamono ji. Nee naa ko militant yi nga ànd, militante yi àndoog ñoom rek àndu naxe mbaay. Ndax Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop nag mu ngi bëgg a yàgg Brésil, waaye tey la njabootam gën a taxaw. Permanence bi wax nan ko, ñun ñoo ko ubbi nag, ndax ci dëkk bi doon dëkk. Te nag amul lu ñuy rus, amul lu ñuy daw, amul lu ñuy jomm. Ndax nag bi mu fi nekkee teral na buur, teral na baadoola, mu wax ko wala mu ñàkk ko wax. Taxaw na président nam ko waroon taxawee, waaye dimbale na président ca nam ko war a dimbalee. Kon ñun gàcce ngalaama ñun njabootu Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Kon vraiment bu ma limee nag juum, da ngeen ma jéggal, waaye jàpp naa ni ñi fi daje ñëpp, ma rocc ci tamit ki nga xam ne nag mooy Fat Fall mi toog, ndax da di sama mbokk, di sama mag, ànd ak sama jabaru mag ji toog muy soxna Mati. Ndax dañuy wax ni lu dagg mbokkam lay, waaye mag ñii fi toog jóge fii yàgg ànd ki nga xamee ni mooy Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop. Xalifa, ay gor rek a fi nekk, madame Ba, ay gor rek a fi nekk. Man damay wax ba si yàgg ma ni man est-ce que damay gént? Xamul tax, ndax tey chaque jour ba ni Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop xanaa mu ngi yeewoo suñu biir. Xamul lu ko waral? Jëf jëmu doon jëf démb ak barki démb ak am solo. Gis nga politique, boo àndee ak ay doomu aadama, deel jëf ca ba jëf jotee, ndax boo leen wanee ginnaaw ñu jëf jëfinu nit. Kon ñun jëfinu nit rek la ñu mën a jëf. Kon donc sant naa Yàlla bu baax. Ñu fas yéene nag àndandoo nag jëm ci guddi gu màgg, guddi gu tedd, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag Sidaati nan ko ñaanal Yàlla. Dafa am loo xamee ni daf ma frappé. Cheikh Vieux wax na ko léegi, Vieux Sène, ndax mbokk la yoo xamee ni bi ma fi amee 12 ans laa jóge fii dellu Ndar sama yaay. Bi politique bi xewee ma ànd ak Vieux Sène ñu dox ba dugg ko ñoom Sidaati, mu rappelé wu ma lu bari. Kon donc Yàlla bu la waree boole ci ay doomu aadama rek da leen di boole. Kon présidente, kontaan naa lool. Basirou, kontaan nañu ci teewaay bi ngeen teew fas yéene ñu accompagner, ndax lépp nag ci benn ndab gi rek la jëm, lépp it benn la, ñu ñëpp a ko bokk.
Muy Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, chargé des religions yi nii doo ko ñëw, xaar nañ ko ba sonn, xam naa dafa bari woon programme. Donc daal, en tout cas, mbir maa ngi noonu. Gërëm naa jeunesse bi, gërëm naa ñëpp, ndax ñun amuñu ku dul njabootu Ndeye Tické. Xale yaa ngi ni toog, lépp lu nu wax ci ñoom la nu nekk, lépp lu jigéen ñi wax femmes yi ci ñoom la nu nekk, ndax àndu kóllëre, àndu nawle rek a fi nekk, du leneen. Jëmm ji toog ñu koy wax Maram Kassé ci sama wet, wax nañ ko léegi, muy jàmbaar la suñu biir, ndax ku yëkkati kàddu wax nga lu ni mel. Ànd bu yàgg tamit dëgg la, muy jàmbaar di doom ci Adja Ndeye Tické Ndiaye Diop, waaye respecté xale yi, respecté femmes yi, muy Maram Kassé bi toog. Mu oyof lool nag. Xam nga nit en général en politique li di faral di wax, mën nañu dem sax ba xaw a jaawale ni diw dafa ñàkk fayda, waaye xam nga du loolu, ndax nit ki la dénk responsabilité, lépp looy def ca jëmmam moom nga koy xool, du dëgg? Lépp looy def ci jëmmam nga koy xool. Kon donc CC, santaat noonu la bu baax, di la gërëm. Mënuma ko ci woon nag bañ a wax, ndax li may wax moom la xaaji xale fii di wax, keneen di wax.